Dundal tarixa yi. Bu dul woon daayira, tarixa yëpp fay. Donc kon na ngeen dugg daayira, mais daayira itam kees gi na leen wóor ni ab sëriñ moomu ko, bu leen ko jox benn sëriñ. Keesu daayira, daayira bee ko moom, solidarité la. Dañu bëgg ku bokk ci daayira bi am ordonnance te amoo loo ko jënde, ñu dindi ci kees gi jox la. Ku bokk ci daayira bi sa jabar wasin te amoo loo jënde xar, ñu dindi ci kees gi jox la. Ku bokk ci daayira bi dëkk fu sori, ñu tàggale sa mbokk, nga war a dem te amoo paas, ñu dindi ci jox la. Loolu la keesu daayira yi jëriñ, ne sëriñ bi moomu ko, bu leen ko jox benn sëriñ. Waaw, ma ne ko bi ci des, na nga insister ci lijaasa yi, lijaasaat yi. Mais léegi ni ñuy distribuer lijaasa, waaw, muqaddam kay. Wante kan moo mérité nekk muqaddam? Mu ngi nii, noté naa ko fii, al muqaddam wa sifatuhu. Premièrement, mal farqu bayna al xalifati wal muqaddam? Kooku moom duma ci wax, ndax dama fekkee ci Tiwaawan Alaaji Siise, bay Alaaji Siise rahmatullah alayhi radiallahu anhu, laaj ko Sëñ Babacar Sy, ni ko dama bëggoon tey nga leeralal ñu mal farqu bayna al xalifati wal muqaddam. Mu ne ko sie ëpp naa wax, su ma ko waxee ñu bari dog ci tarixa bi, daal di yem foofu. Loolu rek la ko tontu, mu ko ëpp naa waxtaane, nañ bokk ñun ñëpp groupe bi rek. Mais man wax naa ko, ma ne alxalifa wala ma yem foofu sax. Alxalifa wal muqaddam huwa alwaasil lil muridi ma kaana li cheikh yusiluhu ilayhi min almaarif wal asraari wa jamii al azkar. Kooku mooy xalifa. Wa yudxiluhu alxalwa wa huwa naibu cheikh al akbar. Waaw, muqaddam nag mooy kan? Alladi yulaqinu al awraada min raiyati al xalifa, ki ñu jox lijaasa. Waaw, mais lijaasa, fal muqaddam idan huwa alchaxsu alladi uzina wa ujiza lahu an yulaqina annaasa alwirda. Kooku mooy muqaddam. Chartam mooy al ahliyatu d'abord, na ko yeyoo. Te la ci gën a néew, wa aqalluha maarifa bi ahkaami tahaara, istibraan wa wuduan wa guslan wa tayammuman. Na xam yooyu, na xam maarifatu ma la tasixu salaatu almafrudatu illa bihi, wa maarifatu ma yataallaqu bilwirdi min arkaani wa shurut, summa maarifatu ma yubtiluhu wa ma yudxiluhu min annaqsi walxalal wa ma yanjabiru bihi dalik. Waaw, yow nga jox ko koo xam ni mokkalul faatiya, di ko ko neexale, amuñu ci droit di ko jox ba di ko jox ay jigéen. Léegi ay jigéen ñuy wër di mbaxal naan dañuy mbaxal, tey dañuy invité pour feetu suñu lijaasa, mais amul ci tarixa bi. Ñun mësuñoo gis jigéen ju ñu jox lijaasa, amul. Alaaji Malik masu ko def, te ñooy suñu référence. Sëñ Babacar Sy masu ko def. Cheikh Mouhamadul Hafiz Tijani laa mas a dégg ni joxoon na jabaram lijaasa, moo xam charte ya tax mu jox ko ko. Alpha Hachim nee nañ joxoon na ñetti jigéen lijaasa, moo xam lu tax mu jox ko ko. Arabi Ibnu Saayix, jigéen ja nekkoon ak moom di ko toggal, di ko fóotal, ndax moom amul doom, di ko sonnal ba muy faatu, bindal na ko lijaasa ni ko ma gërëmale ko, waaye na nga wut ku la yoreel jàkka ji ak ku lay mayel werd. Waaw.
Ñu gis nag léegi ñu jox ay jigéen lijaasa. Ma ni almuxadam na ko yooyu nag, na xam, na am capacité yi, xam ahkaamu tahaara ak tey laabam, ferloog jàpp ak sangoog tiim, na xamit li nga xam ni julli du mën a wér lu dul ca loola, na xamit li aju ci wirdi wi ci ay ponk ak chart, na xam liy yàq werd ak li koy defar, ak bu yàqoo naka la koy jange, na xam ku bëgg a dugg ci tarixa bi lan moo war ci moom, ak gannaaw bu ca duggee ba noppi lan moo war ci moom, ak yeneen ak yeneen. Loolu mooy charte muqaddam. Waaye léegi nga di ko neex léegi, ku la neex nga may ko. Ah, léppal ba doon wax, xaw ma sama mbokkum pël ma bañ ko joxee lijaasa, mu ni fu ma koy takk, ne fu mu koy takk ci yaram bi. Xam nga kooku yayowul lijaasa. Sama mbokku séeréer mi ñu jox ko ko, mu ni sama lijaasa ga de ba ma demee daa ko sa jamba jamba jamb naan ca diwu ca, saa njaboot naan ca diwu ca. Kooku xamul lijaasa. Mu mel na nag kon dafay laaj ñu daje léeg-léeg di waxtaane wet mbiru tarixa bi, di dem ci sunu chef yi di leen laaj di waxtaane nit ñi lu seen xel mën a nangu ci tarixa bi ak seen dégg, te bañ di fen di leen jox, di fen di leen jox. Bi ci des, wax ju ngeen dégg ni Cheikh Ahmed Tidiane wax na ko, wala Seydi Hadji Malick, wala Sëñ Babacar, na ngeen ko wóorlu ba xam na mu ko waxe woon, ngeen nettalee ko noonu. C'est très important, parce que ñoom ku leen fenal rek baaxul. Waaw, loolu ci charte tariqa bi la bokk. Ngeen ñu ni ñoom ñett la ñu amante ñoom waa tariqa bi, njiit yi di dajeeg ñoom léeg-léeg, di leen déglu la ñuy wax, di leen topp. Di daje bu ñu toogee ci génn ci seen saal yooyu, demal toog, ndax bu dee njiitu tarixa bi piir, Yàlla rek lay wax. Du ñu nangu seen balaas di fa wax politique wala di fa wax mbiru àdduna. Gi ngeen sama baay bu ma saan génn yoor yoor 11 heures, day ñëw toog waxam yonent bi, xulafa abba Cheikh Ahmed Tidiane, Umarul Fouti, Mahamadul Ghali, ñooy rek la. Soo bëggee indi wenn mu ni déet, nga ni pat, ñu continue. Déglu leen, parce que la ñuy sànni ay perle la, ay perle diamant la ci wàllu Yàlla. Soo ko wattoo rek daf lay jëriñ. Toppal li ñu leen di topp ko topp. Boo nekkee seen taalibe, na ngay muñ, na ngay muñ, il faut supporter. Léeg-léeg nga fekk leen ci xaalu qabdu wala xaalatul bast. Léeg-léeg nga ñëw fekk leen ñu nekk ci bon état, kontaan re, waaye léeg-léeg seen xaal ñëw, ñu jàpp seen njàmbur. Soo meree ba buddee dem yàqu. Léeg-léeg nga nuyu leen, ñu xaw la béccëngal, loolu seen xaal la. Loolu yëpp ngeen di ko bàyyi xel. Ci seen diggante yéen bopp la, yéen taalibe yi, seen diggante sa mbokki taalibe, na nga sàmm seen orma. Bu ñu fàddoo, bu leen jëw. Bu ñu teewee, bu leen wax lu leen naqari, lu ñu mën. Xam nga toogal sa mbokku taalibe di ko wax lu ko naqari te mënu koo faj, Cheikh moo lay duma.
Te gis nañ ci ku ci dog ci tarixa bi ba tey. Ki ci mujj, sëñ Babacar ko ko wax, dafa ko fekk muy xuloog góor gi ma yor sàll, dépassé limite, mu ne ko noppi, noppiwul, mu ne ko dog nga. Mu dem ci Alaaji Malik wax ko ko, boobu Alaaji Malik a ngi fi, lu ko Babacar daf man donc ci tarixa bi. Mu ne ko ah, su ma ko waxoon man de ma yeeslu. Loolu la ko Seydi Hadj Malick wax, su ma ko waxoon man de ma yeeslu. Mais dafa mujj dog ci tarixa bi génn. Moo tax ñu bëgg sa mbokku taalibe dee ko conseil bu defee njaaxum, waaye yéen ñaar rek, te boo génnee bu ko tiitaroo. Moom itam soo ko conseillé na ko nangu, su fàddoo bu ko jëw, su teewee bu ko wax lu ko naqari, soo xamee lu mu xamul xamal ko ko, su jàddee yoon teg ko ci yoon. Soo koy laabiire bu ko kenn fekk, te nanga ko ko def ci fanam bu façon bu neex bu rafet, te bu ko won ni maa la gën a kawe, moom itam na nangu la nga koy defal. Na nga nekk ñu modeste ci sa mbokki kanamu mbokki taalibe, bu ngand ngand lu ci seen kaw, bu rëy rëy lu ci seen kaw, na nga wàcc ba tolloog ñoom. Say mbokki taalibe na nga nekk ku modeste, te na ngay sellal ak ñoom, na nga leen di liggéeyal sa kemtalaayu kàttan. Ku ciy génn sax wëlbatil ko dàllam, sa mbokku taalibe la. Na nga rafet njort ci ñoom, bul tudd seeni ayib, bul am itte ci xam sa mbokku taalibe bu nekk luy ayibam, bum la ci fekk réeréer ay ayibam, bu ci sa yoon nekk. Na nga ko nangul ngant, su amee ngant nangul ko ko. Bu ñu amee différence doxal ba seen diggante yoon, na nga koy défendre fu mu fekkewul wala buñ ko bëggee lor. Bul xotti xaru moom, bul sàkku di ko jiite wala nekk kilifaam, negal ba mu jox la boppam. Nee na yooyu yëpp ci teggini tarixa bi la bokk, ci discipline tarixa bi la bokk. Nee na ëpp na lii, waaye place bi lii la joxe. Nee na na ngeen xam ni tasawuf lépp teggin la, lépp yar la. Nee na waxtu wu nekk am na discipline, xaal bu nekk, état bu nekk am na discipline am, maqaama mu nekk am na discipline am. Nee na ku taqoo discipline yi àgg fi gaañi àgg. Nee na koo xam ne nag da nga bëgg bokk ci tarixa bi te amoo yar, amoo discipline, doo toroxlu, modesto, sa wax du jekk, sa wax day dëgër, sa mbokki taalibe da nga ñagas ak ñoom, loo xam ci ñoom wax ko, doo leen dimbale, su ñu nekkee ci fitna sa yoon nekku ci, bu ñu xewlee doo ca teew, bu ñu amee jàmm sa yoon, bu ñu amee ay sa yoon, ci texe di ngay mujj yow itam. Bala ngaa dee borom tarixa bi daf lay génn tarixa bi nga dem sa yoon. Nee na képp koo xam ni respecté wu discipline tarixa bi, loo jege-jege ko sori nga, donte nit ñi jege jortoo nañ la sax, ku jege ko sori nga, te loo def dañ koy delloo, duñ ko nangu, donte nit ñi def nañ sax ñu ngi lay nangul, duñ la nangul sa daraat. Nee na kon nag maa ngi leen di recommander, bu ngeen jógee fii yéen ñëpp ngeen dellu ci téere tarixa bi, ngeen vérifié waat ko, ngeen seetaat téere tarixa bi, ngeen xam li mu laaj bokk ci tarixa lan la, lan mooy tarixa, ak ku ci bëgg a bokk nekk un vrai vrai talibé, un vrai vrai élément de la confrérie, dellul ci tarixa yi. Demal nga seeti Jawahirul Maani, wala nga seeti Munyatul Murid, Wala nga seeti Ifhamul Munkiril Jani, wala nga seeti Fakihatu Tullab, wala nga seeti Sharh Bunyatul Murid, wala nga dellu seeti Kashful Ghuyum an baadi asrari Qutbil Maktum. Yooyu yëpp ci téere tarixa bi la bokk, te discipline tarixa bi yëpp ëmb na ko. Ngeen di ko jàng, ngeen fonkaat seen awraat yi, ngeen fonkaat géewu wasifa yi, ngeen fonk daayira yi. Daayira du exploitation, du moyen d'exploitation, moyen réunir taalibe yi la. Te bu du woon daayira, tarixa yëpp fay. Naka ngay jëlee taalibe yi contact ci lu dul daayira? Est-ce que man nga individuellement, ku ne ku ne nga fekk ci kaw la la mu wax ak moom? Mais bu ne daayiratul kiram, daayira bi ngay waxal, ku ca bokk rek dégg. Bu ne daayiratul rahmati, daayira bi ngay waxal. Bu ne daayiratul ihsaan, daayira bi ngay waxal. Moo tax daayira ci organisation yi gën a am importance ci wàllu tariqa yi la bokk. Ku ko bàyyi tënkoo too ci dara. Nit ñi nag dañuy def ne organisation bu banal la. Non, non. Daayira bi jëkk a créé wu 1927, Serigne Babacar Sy ko lancé Dakar. Il n'y a que des cadres généraux, des cadres communs supérieurs. Ñoom Vieux René Diop ca Trésor, ñoom Vieux Abikan ca banque BCEAO, ñoom Vieux Saliou Korea ca hôpital Le Dantec, ñoom Saliou Fall hôpital principal, ñoom Abdourahmane Gueye, agent de maîtrise la woon ca travaux publics, ñoom Mass Diène ca police centrale. Ñoo ñëpp ay cadre la ñu woon, jàng ba am ay diplôme, nekk ci administration coloniale, am ca place yu kawe. Ñooña ba Serigne Babacar formé première daayira, ñooña ñoo ko composé woon. Mu jël Alaaji Mansour, Alaaji Abdoul Aziz, Alaaji dugal ci biir, ñu bokk ci conseil d'administration. Moo leen defal formation. Boobu mi ngi dëkk ci boulevard de la République, ci kër Ibrahima Ndiaye Diop, 1927, te déwén sa laa juddu. Daayira yi dem ba Sénégal yëpp, tey tariixa yëpp ami daayira. Yéen ñi ko génne woon ngeen bëgg koo sàggane. Boo nekkee fonctionnaire bu ñu leen daayira, ah non non, man doo mbokk daayira, hein. Alors doo dem, doo dem. Ñun ñëpp, ñun ñi ñëpp dañu bokk daayira. Man dem bokk daayira, damay cotiser, maa ngi bokk daayiratul abraar. Suñu jabar yi dañuy bokk daayira, suñu sœur yi dañu ami daayira bokk ci, ndax ndigal la. Taaliba day jëfe ndigal. Yow nag nga ni léegi mag nga wala am nga xaalis, dootoo bokk daayira. Xaalis ba day dem, nga xëy dootoo am tus. Sa mborok yi nga daan mbalee ñoo mujj di la mbalee, di la cotiser, di la jox. Il faut ngeen respecter discipline tariqa bi. Dooru tudd ay tijaan, respecté wu leen ko. Tijaan ngeen tudde seen bopp, mais du ngeen ay tijaan. Su ko defee nag kon na ngeen bàyyi xel loolu, ngeen wone bu baax fu ngeen toll ni tijaan ngeen dëgg ci seen comportement, ci seen dignité. Parce que loolu la, du wax rek, du wax wax tijaan laa rek, doyul, doyul. Danga koy wane sa comportement, wane ko seen dignité. Tariixa yi ci des yëpp nga respecté leen nag. Lii ma def tey sax conférence la, mais Cheikh bëggu ko. Cheikh nee na sama tariixa bu ko waxtaanee ci ñu dul ñoom ñëpp ay tijaan lañu, ndax léegi nga leen gêné. Mais non, li ma wax dëgg la, tariixa yëpp a ko bokk. Man tariixa yëpp laa waxal, ndax discipline bi fii ci tariixa Cheikh, tariixa boo dem ci tariixa nitu Yàlla yi mooy seen discipline. Respecté tariixa bi, respecté sëriñ bi, respecté sa mbokku taalibe, respecté sa famille. Loolu mooy tariixa. Ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Su ngeen fi jógee, na ngeen gën a takku, na ngeen gën a dundal daayira yi, Te bu leen worante, bu leen wor xadara bi, bu leen naxante, bu leen nax xadara bi. Lu ngeen def, lu ngeen def, borom xadara bi xam na ko. Parce que loolu mooy seen première grade, xam li ci xolu taalibe. Jigéen sax dana ko am ci tariqa bi. Jigéen sax dana ko am. Te seen jaamu Yàlla nay mat sëkk, bu leen ko fala fala. De leen jaamu jaamu gu mat sëkk, julli gu wér, laazim yu wér, wasifa yu wér, dem doxi sa soxla, wuti loo am. Su ko defee yu baree bari ñu den ko nett, xalifa waxoon lii. Gis nga, boo gisee xadis xaw a jaxasoo lool la. Léeg-léeg man nit nettali Sëñ Babacar noonu, damay wóor ni du dëgg. Moom moo xalaat li ko neex rek wax ko nit ñi pour bëgg ñu gëm ko, mu ni Sëñ Babacar ne woon. Loolu na ngeen ko bàyyi. Bu la wóoru rek bu ko nettali. Dégg naa keroog ko naan Sëñ Babacar nee na wasifa yi lu ci manqué Cheikh dana ko defar. Gis nga wax yu mu fekkele te xamul nu mu demee. Sëñ Babacar Sy dafa mës a bëgg rek tariqa bi dox. Waaw, wasifa day rey ay gune. Ba moo tax mag ñu bari nanguwuñu woon seen jàkka yi ñu wasifa ji. Sëñ Babacar ni indi daayira, fu ñu def daayira balaa ñoo dem ñu wasifa. Buñ ko defee ba mu yàgg nag mag ñi gis kenn deewul, ñu xam ne nag loolu waxu. Ca Ndar nag, ca këram, dafa sosoon géewu wasifa. Mu am ñuy ñëw di ca bokk si te maîtriser wuñu wasifa wi trop. Mu am ñu leen di dàq. Comme nag lu bees la te bëggul ñu dàq leen, mu ni non, bàyyi leen leen ñuy ñëw rek, wasifa moom lu ci manqué Cheikh dana ko mottali. Kooku atti circonstance la. Circonstance sa taxoon wax ko. Du caagi nag dañ ciy dëgg naan wasifa lu ci manqué, déet, dañoo bëgg wasifa bu baax bu wér. Wax nañ leen na nga jàpp, na nga toog, na nga jublu penku, na nga ko wax baat yi, na nga teewlu sa barke sëriñ, sa màggaayu sëriñ, wala màggaayu Cheikh Ahmed Tidiane, wala màggaayu yonent bi, wala màggaayu Yàlla. Loolu la ñu bëgg nga teewlu ko ba bi ngay wax Yàlla mën ci am cër. Su ko defee ngeen bàyyi xel jaamu Yàlla, dee leen jaamu, dee leen yeewu njël. Taalibe Tijaan day yeewu njël. Te gis nga question d'habitude rek la. Soo yeewoo njël ñetti yoon, bu ko ñeenteel kenn du la. Te gis nga soo la të yeewu njël tële tari rek iza zulzilati ba ci aw xeelaha. Soo ko tëree ñetti yoon ba ci aw xeelaha, def ko sa nopp ni ko 5 heures laa bëgg yeew, buy 5 heures rek nga yeew. Kooku man maa leen ko jox, mos leen ko, bu dul dëgg ngeen ne ma da ngay fen. Iza zulzilatil ardu zilzalaha ba ci aw xeelaha ja ñetti yoon, nga tëwal ko sa baaram bi, def ko sa nopp ndeyjoor bi, ni ko 5 heures laa bëgg yeew, buy 5 heures rek ngay jóg. Kooku secret la ci tarixa bi. Léegi 6 heures quart la ñuy julli, la ñuy salaat. Nga yeewu 6 heures quart, 6 heures biir set na nag. 6 heures kay day fekk biir set, ngay dal di daw yeewu 6 heures quart, daw jàpp ñëw julli suba. Soo bëggee tëddaat nga tëdd nelaw, waaye nga laazim wasifa door a tëddaat nelaw nag ba 9 heures, yaa moom sa bopp. Grasse matinée. Mais taalibe tijaan bu dul yeewu njël mukk, nelaw ba jant bi lakk see tàkk. Ah, Cheikh de ba ko ko taalibam ba waxee ni ko daal sa taalibe la waaye mënuma yeewu njël, daf ko ni kon nekk goo suma taalibe, man sama tarixa ku dul yeewu njël bokkoo ci. Kon nag ma ngo ngeen bàyyi ko xel, lii mooy suñu discipline tarixa, ngeen xormaal ko, respecté ko te wóolu ko ni mën na noo yóbbu fu nekk, mën na noo jox lu nekk.
Li xew ci réew mi nag, ci àdduna bi léegi, lu ñuy wax ñu ne xaalis, xaalis. Waaw, xaalis moom ñaar rek koy joxe: liggéey mbaa sàcc. Loo ci def am xaalis, liggéey mbaa sàcc, boo ci def am xaalis. Boo liggéey am xaalis, boo sàcc am xaalis. Waaye tarixa buy joxe xaalis nag, ñun xamuñu. Su ko defee nag kon nag fa rajaau min ulamai tariqati wa muqaddamiha al awdatu ila kutubi tariqati, wala siyama fakihati tulab. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Moustapha mu ne léegi tamxarit bi war tamxarit.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم أعطنا ولا تحرمنا، وزدنا ولا تنقصنا، وارحمنا ولا تعذبنا، وفرج همنا واكشف غمنا واهلك عدونا.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل